Mu yéeg. Li ma gëj a gis raw. Lu ma gëj a dégg raw. Liñ ma gëj a woowe raw. Sama doom ji daal yàkkamtiwul. Ay ba ma ko cox. Cey dafa xaar ba soos ba pare nga raxasu sukk ñu raxasu. Lay lay la laa. Lu ma gëj a dégg raw. Luñ ma gëj a woowee raw. Xoolal raw ba joobi. Maa ko gëj a gis. Maa ko namoon. Raw ba joobi lay lay la laa. Fekke leen lii sa ngunu gu dak. Taj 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 sa ngunu gu dak. Ne xale bu sagale ndeyam. Lay lay la laa. Waa koñ ba dañuy cukkur muuj. Xale yi dañuy cukkur muuj. Man sax damaa cukkur muuj.
Man sax damaa cukkur
Waaw, yow sax dangaa
cukkur mbuuj, cukkur mbuuj yee. Ah, cukkur mbuuj. Mais li ngay way taala de.
Raw rek.
Mais yaa ngi
Maa gëj a taasu raw.
Ndeysaan, mais lii du jeex, yow waaye rek.
Lu ma gëj a gis.
Réew.
Déedéet, raw ngay wax.
Raw.
Raw, waaw kay.
Ah, raw mun na.
Li ma gëj a gis.
Réew rek.
Lu ma gëj a dégg.
Réew.
Luñ ma gëj a woowe raw.
Réew.
Lu ma gëj a saasu raw.
Réew.
E raw ba jobi. Maa ko gëj a gis. Maa ko namoon. Raw ba jo lay lay la laa.
Waaw, bon, léegi xam nga ban woy laa bëgg?
Déedéet.
Laabaan gile. Wute naag laabaan guñ la woowe woon. Parce que
E way laabaan jile wute nag laabaan jañ ma woowe woon. Laabaan jile
Wute nag laabaan jañ ma woowe
E way laabaan jile wute nag laabaan jañ ma woowe woon. Ak ndaw comptoir la. Yaa ngi dégg, xale bu ci yàqamtiwul, bu sa yaay di waxaale ngay jaay. Ku ci yàqamti nag, bu sa yaay di waxaale ngay négandi.
Yaa ngi def bàkkaar de.
Fii ak 8 fan moom xale du fi foowee.
Yaa ngi def erreur de.
Barke yeneen bi ni ko gone jigéen war a amee lu ko góor war a amee.
Yow kii.
Respecté sa bopp ba boo demee sa jabar moo xam ne yow mii fowoo woon.
Kii du jabaram de.
Ah.
Kii galab la. Ñoom daal une semaine lañ am bu dem tëdd ak moom dox ko boppam ñàkk na ndawam.
Damaa tëdd démb maak moom. Moom sama gel la, waaw.
Tegal la de, da kaa ëmbal ko.
Ah, mu ni.
Sama gel la.
Téye sa xaalis.
Dégg ma.
Ma ne nga téye sa xaalis.
Ah.
Yow mii ku ma yab nga.
Ci.
Yow ndekete yow li may lambar lambar yépp ñëw nga indi ma fii ak sama laajte bu rëy bi ma doxo doxo dox bay bëgg a dee. Soo leen dofee maa leen gën a dof fuuf.
Waaw, mais.
Xam nga lu ma la yëgal?
Waaw.
Dama ni nga fay ma sama 200 000. Soo ma ko fayul ma génn léegi police laa jëm ak yow. Ndax lii ngeen def violation de domicile la.
Jox xaalisam.
Daf la war a jox xaalis.
Lii ma fi wax sama ñaq la, maa ko moom.
Doxal lu ñu pare ñu denc ko en famille.
Jox xaalis papa.
Bàyyi xaalis bi.
Jox ko dara sa yoon.
Wala ma jox woon xaalis maa leen xaaral may ma tuuti.
Non, non, ça va.
Parce que lii ñu def erreur la, may ma rek, lii ñu def erreur la. Parce que ñun géwél yi laabaan normalement xale boo xamante ne nii dañ koy laabaan te wóoruñu ba xam jànk laam du jànk sax, laabaan ko erreur la. Waxuma laak nag jël sab jël dugal ci biir kër tëddee mu tëdd nga woo ma ni ma kaay laabaan si ko. Yow lii duma la ko baal ba yow ma xëy.
Yow dama sa yoon.
Te lii presse bi dina ko yëg.
Waaw, dama sa yoon.
Presse bi dina ko yëg.
Yaa ngi di jox suñu xaalis dama sa yoon, yaa ngi di jox suñu xaalis nga cuqaru mbuuj nii meer cuqaru mbuuj.
Presse bi dina ko yëg. Laa xam ne
Fi sew waay yow laa jabaate. Mu naan
Am na leen sama àq dal waaye dootu leen ko defati.
Dama sa yoon. Baabu waxal ak moom.
Mais benn yow lan moo la dal?
Yow, n'est-ce pas, yow yaa ma ne woon ne naa ëmbal wala waxoo ma loolu? Papa, man góor laa. Damay wane ne léegi góor laa.
Damaa tudd sax.
Merci beaucoup.
Bi ma lay wax ëmbalal.
Ah.
Waxuma la woon nga jël doomu jàmbur indi ko fii di ko tëddee.
Wax nga dëgg.
Sa muuraay bi nga doon muuru tëdd le matin soir, amoo tàkkusaan amoo timis, moo taxoon man la nga def yëfi góor.
Yow papa, kii waroo ko wax dara. Yow yaa ko jox permission muy ëmbalaate xool ba xam góor la. Léegi def na ko doo ko apprécier nga def ko arrosage.
Dama bëgg nga xam benn affaire.
Yaa tey.
Sa wax ju bari dama bëgg bis ni ki tey na arrêté.
Merci.
Parce que suñu xaalisu yaay nga jër tëdd ci ñun xam nañu lépp suñu alal la. Dofuñu dina jàpp ñu. Parce que alal ji ñun ñoo ko moom, bu ñu la respecté ba jox la ko dañuy jox cër. Yow amoo pour wax te boo xefee ma génnee la kër gi parce que dama téppatiku nag bu tekkeeku laa moytul balaa ma lay mbëkk.
Xam nga bu ñu nekkee ci kër gi aussi il faut que des fois may waxtaan ak yéen rek, loolu la rek.
Dama nga toog.
Waaw, non.
Xam nga nooy def léegi? Après naxanteel ak moom mu jóg mu dem seen kër, moo gën a wóor.
Am problème.
Papa, amoo fi loo wax nag, dama rek nag. Laabaan bi wute nag laabaan dañ ma fekke woon sama papa ji wute nag papa ci. Yow nag benn ku ñaax a doom nga ba amoo doom.
Kan ci?
Mais doomu daawu bi nga def nii léegi après ban importance la ko amal?
Man ngeen.
Yow tam ku ñàkk doom doo jógee da nga téye sa bopp nga foog sa bopp. Ah, léegi soo perdiree sa ndaw ëllëg lan nga wax sa yaay? Ah ok, lu yow de soo doon naan suuri suur xam nga dangaa wow. Soo doon naan suuri lu tax nga am yaram. Mais dem leen
Ñun ñii de réewuñu réewuñu sax dañuy jàng réew. Ñun ñii de réewuñu réewuñu sax
Liggéey nga ba ci koñ bu tuuti boo. Papa, yow amoo liggéeyu ndey. Yow liggéeyu baay nga am.
Jaja, waxal ndànk.
Non, non, écoute-moi papa, ok. Soo ñëwee fii di mbubboo ay yow kilifa nga, papa doo kilifa ndekete. Yéen mbubboo leneen ak leneen. Papa, yéen ma sa bopp.
Jaja, arrête.
Papa, fi see d'accord maa yuuxu la. Yow soo yuuxoo dee. Soo yuuxoo dee. Nga naan nag may yuuxu mënoo yem. Lu ma la xay ko liggéeyu ndey amoo ko, liggéeyu baay moom nga am. Yaa tax ma mel ni benn nii ne mënul fonctionner. Sama yaay dee ngay def lu la neex. Ni doxaat en plus may nga naan borom ñaari tur yi ngay fréquenté. Dama lay yeew, dama lay pendre nga dee. Yow da ngay dee. Dama lay def daw. Maa sax lii sëñ sax. Papa, deewoo ko ba tey. Ah, am naa la ndox bi nga tëddee. Ma kaa ndoxu pompe la naa la ay ko. Naa la lii. Sa garab yaa ngi amoo fenn, amoo vitamine. Ah, lala lala.
Yaa lii dafa saf suukar.
Mais moo baax si yow. Pharmacien bu loolu la ma wax ne ma def si suukar. Su feebar bi dalaa sonal nag. Léegi doo naan. Yónni naa Zëzël. Nee naa ko mu jëndal la kilo kaani, kilo tar, ah, ak kilo daqaar. Léegi ma damm ko ak poobar bi ak kaani bi. Léegi nag su nga ko defee nga lekk ko. Su defee sa xob na tëf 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 loolu lay def. Maa ngi tufli sama bopp sax danaan tëf tëf. Ni nga tëddee. Ah papa, sa yaram tàng na lool. Papa, ñu koy sa yaram bi tàng na de waaw. Loolu la masa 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 waaye doon naa ndox mi. Gis nga doon naa ko pharmacie bu nekk dama xëy foofu la dem, fii amul pharmacie. Mu ngi ñëw. Papa, moom bëgguma nga dee de, soo dee instant yii moom du ma arrange. Yow de man danga ma jaaxal léegi wéy ma maa ngi dem nag, dégg nga soo waaj a dee nga def ma siñ nga woo ma, dégg nga soo sukuraat tamit dama kaa bëgg a fekkee. Soo dee nag sama noos dangaa réew lu nekk mën na laa dal yow nga fiy gëlantu rek ay tuuti boobu ah lii de àq la sama yaay dee ngay gëlantu.
Jaja, doo may indil ndox.
Monsieur. Gis nga ma yónni ko ba tey muy fexe ba ñëw. Sa papa ji dina waaj a dee de. Dina ma garab muy taxawal. Waaw.
Jaja.
Yow la ya.
Kaay.
Sama intérêt rek nga may wax.
Jëlal ma kii nga dugal ma ko sa néeg mu tëdd foofu ah. Parce que man actuellement sama ventilo bi dafa am problème, ngelaw mënu fi xam te néeg bi chaleur bi instant bi baaxul ci moom.
Ba de ay téene may sonal la ah bi ba nga de téene ngi ne woote naa. Daf may rusloo kala ànd kii.
Waaw yow.
Ku ñàkk jom nga nga may xool sa bët yi. Ok, yow léegi da ngaa bëgg yow démb dégg naa la mu yuuxu. Ah léegi nag nga bëgg ma doog sama nekk police ñëw ma lay jàpp violation de chambre du ma ko def. Léegi man xam naa justice.
Yow xanaa bokkuñu ndey ak baay maa ak yow.
Bokk na ndey baay sama mag nga yaa sama papa yow ñu bokk deret.
Wax ma lan nga soxla nga téyel ma ko sa biir nekk amul problème.
Ba léegi li ma soxla bari na man sama papa xaalisam sama xaalis moo ko jeexal. Xolam bi dem daxaa yëngal. Ma jënd kilo tan kilo màdd ah kilo daxaar ak tuuti kaani ak poobar ba xam poobar daa tam ba jëppate ko dem ba jox sama papa xol bi naan ma xam ne kii tane na. Xam nga hôpital soo demee si lii affaire suñu la sappalee affaire dana ci lii ma xam ne tane na ma jox ko. Après sama xaalis bu jeex.
Yow.
Loolu laa ko Waaw mais sama code bi réer na moom.
Donc kon instant yi tane na.
Benn bi moom ñaari chiffre yi maa ko rek benn bi ñu sàcc ko code bi am na dièse 1 2 3 étoile 220 000 et quelque 30 code 30 chiffres.
Donc wax ma lan nga soxla ba tey waxoo de.
400 000 4 0 0 mille.
Yow xam nga ne actuellement nii may xëy yor ma 400 000 da ngay téye 20 000 francs yi su may retourné naa jaar banque retiré xaalis bi ah su ma ñëwee jox la 400 000.
Xam nga yow ma nga tane. Ma bi mu amee 10 ans laa la wax daa perte sama ndaw. Mais yow nga bàyyi ba am 19 ans ngay perte sa ndaw yow yaa ñàkk doom. Yow ñàkk nga doom de loo doon xoolee ba def ko lii.
Oh wuy ma dem.
Ah am sa 20 000 ma bëgguma 20 000 jox ma fukki dërëm. Am am 20 000 ma xaas bëri bëgguma ko jox ma fukki dërëm.
Bëggoo
Sama fat bi rek laa ko jox. Kon daf may nopp.
Ok.
Su ma demee jox ko fukki dërëm mu ataaya.
Kon Merci.
Ok eh doxal.
Yow nag xam nga lan la yow yaa ngi may bëgg a soof. Yow looy def nii yow nga nekk jànk bu jigéen ma nekk jànk bu góor nga tëdd ma tëdd ngay nekk sama kaw di dof dof di sox.
Li nga jënd si moom daa sedd dem na milliard de yow ku ñàkk doom ëmb la nga commencé.
D'accord ci kanam incha